Di nga ma ko wax.
Barke Alxuraan, yàgg naa la wax doomu leer laa.
Dëgg la.
Ñaan ko la ñuy jug ñaan.
Waaw.
Dañu ko nàmpatal suñu deret.
Dëgg la.
Xamuñu fo, xamuñu dara lu dul werdi, jàng, ñaan Yàlla.
Ñaan Yàlla.
Doomu leer laa.
Dëgg la.
Woon ne woon naa la Guinée laa dëkk.
Waaw.
Barke Alxuraan, sama cosaan Guinée la.
Ah.
Ne waxoon naa la kuy tux du ma daan, kuy fen du ma daan, kuy njaalo du ma daan, kuy sàcc du ma daan, kuy moy du ma daan.
Waaw. Waaw. Laa ilaaha. Mais yow foo jëm ak ñun léegi foo jëm ak ñun?
Billahi wallahi. Xam nga la laa bëgg. Booy ay talfa, boo yooyu ñuy favoriser laa bëgg ñu andi leen.
Waaw. Laay.
Billahi wallahi.
Mais du ma la bàyyi Boy Niang Modou Lo.
Boo yaa moo boo wooy ma wax la kuy daan. Billahi wallahi.
Mais wax ma ko.
Dama wuy ma fekk ma cubukaay, fekk ma cubukaay.
Sa xarit la. Ndeysaan. Mais Modou Anta. Modou Anta xale bi mooy kan? Boy Diop 2. Ban analyse ngay def ci combat bi?
10 combats, 10 victoire.
Waaw.
Mbër mënatu koo bañ.
Waaw.
Parce que boo dee xool, daan na Seex bu Waalo,
Waaw.
daan Sores 2,
Waaw.
daan Sa Thiès 2,
Waaw.
daan Building, daan Siteu bu Ant, daan Clemenceau, daan Armée 2, daan Farou Jar, daan Jeex Jàmm.
Waaw. Waaw. Aha. Waaw. Waaw. Waaw.
Tey daan na Caatu Ngewel.
10 combats.
10 victoire.
Xale bi fu mu jëm?
Ba pare di mobiliser.
Mobilisé.
Mbër mënu koo bañ.
Déedéet.
Moroomam yi ci làmb ji nañ bëreeg moom.
Waaw. Mooy kan? Ñan ñooy moromam yi?
Moo Giro Seras làmb la.
Moo Giro Seras.
Moo Coly Faye 2 làmb la.
Moo Coly Faye 2.
Liss Ndiago am na combat mais adversaire am la.
Laay ak kan?
Thiatou Daouda Fall adversaire am la.
Ak kan?
Boy Dakar adversaire am la.
Laa ilaaha illallaah.
Ndigal adversaire am la.
Aha.
Kaw Gourdin adversaire am la.
Aha.
Mbër mënatu koo bañ.
Kenn mënu ko bañ. Ci biir combat bi lan nga jàngat ci combat bi, bëre bi?
Non, lim def rek la war a def.
Waaw. Waaw.
Pièce am ci la dugal Caatu Ngewel.
Waaw.
Muy wet.
Dëgg la. Aha.
Jóob bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre.
Waaw. Dëgg la.
Mbër la waxaan mënoo xam li mu mane.
Waaw.
Caatu Ngewel nag dañ koy encouragé.
Waaw.
Parce que dugg na yëmbal, daan fa Alliance Biram, daan fa Poti Baboy, daan fa Bébé Diwaan, comprendre, daan fa ñu bëri.
Waaw. Aha. Waaw. Aha. Dëgg la. Aha.
Tey bu ko booy bi daanee tamit lamb la quoi.
Lamb la. Jërëjëf. Ndeysaan Alioune Seye 2 ngoog. Waa Diop 2 ngoog.
Diop
Diop 2 yaa ngoog. Diop 2 kenn ah kese.
kese borom soomi kese.
Diop 2. Eh yow laa doon wër. Mais Babacar.
Ki mooy sëriñ askan ñun waa Malika moom la ñuy tiitaroo.
Mais nuyu naa la, nuyuwaat naa la.
Fay naa la.
Nuyuwaat naa la.
Fay naa la.
Na nga def?
Sant baax kay.
Mais li nga ma waxoon gis naa ko.
Waaw, noonu la.
Yow yaay kan?
Man maa taalibe Sëñ Babacar.
Mais xale bi fan nga jëm ak moom?
Dinañ ko yóbbu si tool si lamb incha allah.
10 combats, 10 victoires.
Si kanam mooy dàq.
Ci kanam mooy dàq.
Bilaay mooy dàq.
Xale bi xanaa na nga bëgg def roi des arènes.
Incha allah.
Léegi koy laaj kan nga soxla?
Ku ñëw baax na, xëy na daa nekk si yoonam. Xëy na daa nekk si yoonam, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Mais ñaata guddi nga fanaanal xale bi?
Ñett fan rek laa liggéey.
3 fan. Jouru lundi la, talaata ak alarba.
Tey mooy sama anniversaire tey.
Tey mooy sa anniversaire.
Billaahi.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you, Babacar.
Merci. Merci beaucoup.
Happy birthday. Yàlla na nga dund 100 ans.
Amin.
Yàlla na nga fekkee sa njëriñu njaboot.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Yàlla na Yàlla leeral sa yoon.
Amin, amin waay.
Yàlla na Yàlla gën a kii xam-xam bi.
Amin, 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 bëgg naa baax billaahi.
Mais ba léegi li ma waxoon moo ngi si Modou Lo Boy Niang.
Suba Yàlla Yàlla may na Modou Lo couronne bi fanweer parcelle incha allah.
Jërëjëf.
Ñaari ndam yi tegloo. Le 30 ak le premier.
Jërëjëf. Merci. Anniversaire am suba tey la. Boy Diop 2 borom yëmbal. Cuun man la Ibakan Cuun suba di ma xàmmee.
Iba Kane ban la?
Ibakan benn. Sa xarit waaw.
Iba Kane ah, sama xarit.
Waaw suba di ma xàmmee.
Non, suba duma la xam ne.
Ay Cuun noo gisee Boy Diop 2 xale bi?
Ah, boy bi, ah, Am na avenir.
Mu ngi si yoon daal. 10 combats, 10 victoires.
Ah, loolu la def.
Loolu la def.
Et puis il mobilise ah.
Il mobilise.
Jàmbaar la.
Jërëjëf.
Ndaanaan la.
Eh waa Diop 2 gars yi doo la ma may t-shirt bi.
Diop 2 seul la ñuy topp. Barki Serigne Touba Mbacke jëlal.
Waaw, may leen ma t-shirt bi. Waaw boy, may leen ma t-shirt bi.
Diop 2 seul la ñuy topp. Billaay walaay taalaay.
Looy wax ci Diop 2, 10 combats 10 victoires, fu mu jëm? Foo leen soxla?
Ñun Ada Fass lañ soxla. Ada Fass lañ soxla.
Modou Lo Boy Niang suba. Modou Lo Boy Niang.
Ah waaw.
Ku daan nañu ko jox. Modou Lo Boy Niang.
La ila waaw.
Waaw.
Ku daan soxla nañ la.
Yee tet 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 tet. C'est yàlla. Mais booy Diop 2 wax la sa xarit.
Caatu Ngéwél nee na daanu li bëggal caat nee na daanu te daa daanu.
Eh Diop 2. Eh Diop 2 doo wax ak sa xarit Diop 2. Diop 2 doo wax ak man tuuti rek ngir yàlla.
Yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Ndeysaan.
Alors laay nag.
Ndeysaan.
Foo nekk, foo nekk? Parking bi ah. Dañ jox si morom, dañ jox si morom, ba gars yi wéri. Dañ jox si morom. Boo ko jeexee daa fekk gisoo ko. Bilaay walaay. Mbër képp mbër yëpp la lay topp.
Diop 2 rek. Ah kese.
Diop 2 kese borom soow moom Siré 205.
Waaw.
Ay doom yaay la, ay frère la.
Ndeysaan. Mais Modou Mbaye, 10 combats 10 victoires.
Waaw, yow la ma boole loon. Non, ba ñu ma laa jël da nga bari woote. Dam ñoo woot boole benn yoon nga foog ni ci suur bi laa lay utal combat te mënta ne.
Moom nag moo juum nag.
Waaw, après ñu déggante.
Mooy xa 10 combats 10 victoires, xale bi fu mu jëm?
Waaw. Waaw, day am na yoon.
Waaw.
Am na yoon, xam nga làmb moom day am.
Waaw.
Xale boo xamante ne nii day laaxatu ci ruqam di liggéey.
Dëgg la.
À chaque fois bu génnee def différence. Macha Allah, depuis un très bon moment mi ngi wane boppam ci ay moroomam.
Aha.
Mi ngi bëree, mi ngi wane ay argument technique, mi ngi wane ci bagaar li nga xamante ne nii aussi am na ko ci.
Dëgg la.
Vraiment te mbooloo mi mi ngi koy wuy si.
Bari na.
Grand may ñu yeggali.
Ah. Ah.
Te mbooloo mi mi ngi koy wuy si, xam nga. Vraiment xale la boo xamante ne mi ngi ci yoon.
Mu ngi ci yoon.
Na góorgóorlu fii mu ko jàpp foofu la.
Foo ko gisalaat 11e combat.
Mi ngi ci yoon bi.
Aha.
Mi ngi ci yoon bi. Na jël ay moroomam rek.
Mu ngi ci yoon bi. Ay moromam rek.
Na bëreeg ay moroomam daan leen.
Aha.
Parce que làmb boo jëlu say moroom tëb leen.
Waaw.
Après dañ lay dab. Te buñ la dabee du mooy loolu.
Dañ lay dab. Jàngatu combat bi ci biir.
Waaw. Caatu Ngéwél moo ñëw bëgg a jeexal combat bi.
Waaw. Aha.
Te Diop 2 sax boo seetaanee combat bi da nga xam dafa bëggoon bëre si wala mu xeex si.
Waaw.
Dafa bëggoon wane ay argument technique, moo tax boo xoolee bi arbitre bi sifflé tak, Caatu Ngéwél bi mu dirigé ñëw daw songu.
Ah. Waaw.
Bi mu songee après gis nga.
Aha.
Daf koo mbot ba pare rallonge bi daf ci joué, dafa sut xale yi, da leen a ëpp wet.
Dëgg la. Aha. Da ci joué. Waaw.
Moo tax xale la boo xam am na yoon.
Loolu ëpp wet. Mais suba fii lu muy xew?
Combat bu rëy.
Boy Niang Modou Lo.
Combat bu doy waar.
Ban analyse ñamal ñu si ñëpp la ko laaj.
Combat bu doy waar.
Loolu nga si ñamal.
Combat bu am solo parce que combat la boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk vraiment aw nga ci yoon boo xamante ne yoon bu metti la.
Waaw. Waaw. Aha.
Modou Lo boo xoolee ci carrière am, mbër yi mu bëreel yëpp dañ doon wax naan ñoo ko mën. Da ngay wàcce micro bi, nii la ñuy téye micro bi.
Aha. Aha.
Mbër Modou Lo, mbër yu bëri dañ doon wax naan ñoo ko mën.
Aha.
À chaque fois bu bëree ak ñoom, à chaque fois bu bëree ak ñoom nga gis mu wane ci différence, mu wane ci lu am solo.
Aha. Dëgg la. Aha.
Ki nga xamante ne mooy Boy Niang, booy xool ci génération classe supérieure bu ñuy dem rek moom moo fay njëkk a dugg.
Waaw. Dëgg la.
Kon vraiment te gis nga moo njëkk a dugg ci VIP am fa défaite ci Lac de Guiers Tapha Tine.
Waaw.
Gis nga mu ñëwaat tey moo njëkk a moom mooy à part Ama Baldé moom moo duggaat tey jii di bëreewaat couronne roi des arènes.
Aha.
Kon combat la boo xamante ne nii bu ñoom ñaar ñëpp am nañ ay bagage technique.
Bay bagage technique.
Am nañ bagage technique.
Mais spécialiste yu bëri dañu ragal combat bëri avertissement. Mun na sax jeexal nul.
Du ko bari de. Combat bi ñoom ñaar du sax du yegg foofu.
Du yàgg foofu.
Dañuy bëre, dañuy xeex. Te ci songo bu jeexul combat bi du doon ñeenti songo, gëwuma ko.
Xeex dina ci am.
Aha.
Bu combat bi jeexul ci premier songo bi, boo amaatee deuxième songo ci lay jeex.
Waaw.
Mais état wu ñaari mbër noo leen gisee? Gis nga Boy Niang.
Ñoom ñaar ñëpp a ngi ci forme. Am na ci benn mbër bu nax moroomam.
Ah.
Waaw, ci état de forme. Am na ci ko wane ay photo yoo xamante ne du photo yu léegi.
Aha.
Photo yu yàgg la. Te kooku staffam liggéey nañ ci loolu liggéey bu am solo.
Aha.
Mais
Te loolu dafa am solo ci làmb.
Aha.
Am na ci image yu ñu gis yoo xam du image yu léegi.
Aha.
Ndax yaram boobu ñu gis contactgul gul woon. Mais yaram bi bu contacté ak loolu nekkoon ci yaram bi, bu fendee dina doon doole.
Waaw.
Moo tax combat lay doon boo xam bu am solo.
mais lamb ji daa mel ni bataille psychologique bari na ci.
Waaw, bataille psychologique la, combat bi psychologique la. Parce que combat royal la. Il faut déjà sa adversaire yow nga yow mi bëri si nga pare psychologiquement, mentalement nga am mental bu fort. Mais ñoom ñaar ñëpp dañuy naxante.
Aha.
Dañuy naxante rek.
Bu ñu bagaaree.
Mais
Nga gis lu doy waar. Buñ bagaaree nga gis combat bu doy waar. Modou Lo daa xut a xeex Boy Niang de. Daa koo xeex de.
Waaw.
Te ñu bëri dañoo jàpp ni Modou xëy na am na bagaar de, bagaar Modou kenn waxatu ko.
Waaw.
Mais Boy Niang am na bagaar boo xamante ne nit ñi gisaguñ ko ci moom.
Waaw.
Mais aussi am na bagaar boo xam nañ bàyyi xel. Boy Niang ñi mu bëreel ñu bëri moom moo leen njëkk a dóor daw jëli leen.
Waaw.
Nañ bàyyi loolu xel. Mbis Boy Niang da koo dóor daw jëli ko.
Pape Sène Boy Niang da ko dóor arrière aspiré ko. Mu ñëw mu dóor ko coup mu daanu. Sa Kajoor Boy Niang da ko nax, da koy ànd ak moom di ko aspiré ba mu dugg ci trajectoire am mu bëreeg moom. Modou Lo noonu la def Ama Baldé. Gauche droite arrière, Ama dugg ci biir trajectoire bi mu dóor ko benn coup bu dal. Bi mu ko dalee après ci la dem bëri ji. Moo tax combat la boo xamante ne combat bu am solo, combat bu doy waar. Waaw, buy neex incha allah.
Njëkk kuy njëkk dem.
Ku njëkk a dem.
Loolu dernière question.
Kuy njëkk a dem, kuy njëkk a dem, kuy njëkk a dem, ki njëkk a dóor ragal naa mooy njëkk a dem.
Jërëjëf.
Bu Modou Lo bëree li mu bëree Ama Baldé nag.
Du ko bëree. Ama Baldé du Boy Niang. Ama c'est un attaquant. Ama mooy moom day ñëw. Ama day ñëw sa kaw. Te buy ñëw sa kaw du calculer lu mu fa fekk da koy ravager. Balla Gaye la buy ñëw. Te Boy Niang buy ñëw day calculer. Day teg tànk. Ndax tànk bi may teg tànk bi mu war a méngool lay doon fële.
Waaw, calcul bi.
Calcul bi. Ndax bu ma dóoree moom dafay ñëw, wala bu ma dóoree buy ñëw nan laa ban déplacement laa war a def pour bëreeg moom. Moo tax combat la boo xamante ne day bari calcul.
Bu Modou Lo jëlee tànk Boy Niang.
Nga gis bëre bu rëy, ñoom ñaar ñëpp ay mbëru tànk lañ.
Bu Boy Niang jëlee tànk
Nga gisaat bëre bu rëy ndax ñoom ñaar ñëpp ay mbëru tànk lañ. Modou Lo Balla Gaye dafa jël tànkam en 2010 daw dafa bëreeg moom bëgg ko jargandalu. Ba tey yeggul ci jargandalu bi ndax da koo kal tànk ba.
Ay waay.
Balla Gaye de daw jël tànk Boy Niang mu jox ko ko ba pare kalaat ko ko ci ginnaaw bëreeg moom suruxal ko mu jug mu plaqué ko. Beneen affaire, ñoom ñaar kenn ci ñoom ñaar doo entamé action booy jëli bi ngay daanee doo ko wane. Ndax Modou Lo dafa woo Eumeu Sène appel ci mbot mel ni ku koy mbot Eumeu Sène yànq mu tegal ko 16. Boy Niang dafa suruxal Balla Gaye bañ foog ni da koy dugal mu bàyyi ko mu sigi mu plaqué ko. Suba làmb ju neex la ñuy bëree.
Bëre nga bëre Jërëjëf mon frère. Modou Mbaye ngoog.